Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci diggante Sonko ak Bassirou Diomaye. Xam naa lu xaw a triste la ci man, waaye njàngat bu yéeme moo nekk ci seen diggante ñoom, te li ci ëpp lépp sax di dellusiwaat ci Ousmane Sonko. Waaye balaa boobu maa ngi laaj sama xarit bi ndax génn na, Ngañ Demba, maître Ngañ Demba. Ay waay, nan ko génne lillaahi wa rasul. Jëmm ji yeewut biir kaso de. Xale bu ndaw bi di avenir boo xamante ni ay exemple am bariwut ci Sénégal, nga génne ko réew mi, ñu waxati nga dugal ko ci kaso. Bu fekkee génn na, alhamdulilah. Bu fekkee génnul it, nan ko génne lillaahi wa rasul. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Ousmane Sonko. Dëgg-dëgg sax moom kii bi, waaye nag Jomaay dina ci am ak li mu def. Xam nga lii mu def nii, ne Jomaay mooy sama candidat. Waxul lool rek yem ci ne Jomaay mooy sama candidat, waaye Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ba noppi soutenir ko, soutenir boo xamante ni jàpp naa ne fii mu ko jëmee, bu fekkee Yàlla sottal na ko, àdduna moom li ci Jomaay doon wut wala daraja ji gën a rëy ci àdduna, rawatina fii ci Sénégal, mooy ñu def la président ci àdduna. Moom mu bëgg a def Jomaay, mu bëgg koo def li nga xam ne mooy président. Loolu fàggul ko sa bopp dong yombul, waxantuma la ak nit di la ko fàggul ba noppi jox la ko nekk ci sa ron. Waxoon naa ne yonent Yàlla Musa bi muy fàggal Haaruna mu nekk yonant, moom nekk na yonant, nekk na yonant ba noppi ne Haaruna nan ko def yonant. Waaye Ousmane Sonko dafa bëgg a fàggul Jomaay mu nekk président te moom du ko nekk. Mbokk yi, nanu tàmbalee ci yonant yi sax. Yonant bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ki fi gën, bu fekkee ci kàddu gu leer naññ goo xamante dafa leer rek, amul genn kàddu goo xamante ni day leer ne moo wax ne bu fi jógee nan fal Abubakar. Loolu waxu ko.
Xañ na ay isaara ak i boroom xam-xam yu ballulu ba gis ne Abubakar moo gën a yeeyoo bu fi jógee. Abubakar bi mu fi jógee wax na ne yéen jullit yi, gisuma ci yéen ku gën ngeen fal Omar, ngeen fal Omar, ngeen fal Omar. Omar bi mu fiy jógee toll ci xar-xaral dafa wax ne man de su ma tànnee kenn ngir ngeen mu nekk seen amir, def naa loo xamante ni am na ko ko defoon te moom a gën, muy Abubakar. Su fekkee tànnuma kenn, def naa loo xamante ni ki ko defoon moom a gën, muy yonante bi tànnul woon kenn. Waaye nag man ni ma leen di tànnale muy Seydina Omar dafa wax ne tànnal leen juróom benn nit, ne leen juróom benn yi ku ngeen ci fal baax na. Juróom benn yooyu sax mooy ñi desoon ci al asaratu mubasara bil janna, mooy ñi yonante bi bégaloon àjjana. Am na ku ko wax sax ne ko ndax doo dugal Abdullah ibnu Omar ci ñi niy tànn boole ko? Mu ne ko déedéet. Maanaam doy na sëkk ëllëg yomal xiyaam xeetu xattaab doy na kenn mel na man ñu réglé ma, waaye di ci dugal keneen tukki. Dëgg la nag, moom boroom xam-xam la, ku yaru la, ku fekk yu bari. Bu ngeen di waxtaan daal yéen na ngeen ko ci boole, ngeen ko ci boole. Fekk booba ñi ci desoon jàpp naa ne Abdurahman ibnu Awfu ak Subayru ak Seyna Ousmane ak Aliou ak ñeneen daal desoon nañ, ñoo ci desoon diggante Ousmane ak kii nag ci lañ doon tànn. Loolu mooy li fi taarixul islaam bàyyi. Xam ngeen ne ginnaaw Seyna Aliou ci la yëf yi tàmbali di am pëccëxu. Gis ngeen sax ba ci diggante baay ak doom, maanaam baay buy nangu sa doom donn la sa ginnaaw, boo fi jógee say doom donn la, lu néew la sax, lu néew la, rawatina sab taaw. Booy bëgg ku la donn daal, yenn saa yi da ngay tànn ci say doom ñaari qualité: ki nga ci gën a bëgg waajuram wu jigéen, wala ki la ci gën a déggal, moom ngay bëgg mu donn la. Waaye néew na sax baay bu bëgg doomam donn ko. Baay bu yenn saa yi sax xale di def yenn action rek ci say wet rek nga ne kii def maa bëgg a donn wala nangam. Kon donn segam donn lan bañut, waxantuma laa koo xamante ni da ngay fal nit ngir mu toog. Mbokk yi, lii Sonko def nii lu yéema la, lu yéeme. Te man damay wax toujours Ousmane Sonko, ma ne gor la, goreel na gor yi, goreeloo na jaam yi. Kon nit la koo xamante ni jàpp naa ne nit ku xaw a am, ku am expérience boo xamante ni, wala nit la koo xamante ni ku gore la. Benn tànn gi mu tànn Sonko, mu tànn Bassirou Diomaye, jàpp naa ne diisoo wu ci mbindeef. Dafa seet li nekk ci xolam ak mbaaxam ak niteem ak baaxam ak i tamit nangu dogalub Yàlla, nangu dogalub Yàlla. Bi nu xamee ne mënul dem candidat, dafa tànn kenn, dafa tànn kenn. Te jàpp naa ne kum ci diisooloo nag, ku mu mën di doon ak ku ko jege, faw mu wutal ko ngànt ci lii, ne ko diw sàngam ndax gënte jekk, ndax mënoo ko woon a def, ndax lii, ndax saawaay nguur kenn dina ko jéem di ko dénkaane wala di ca kii. Yooyu moo tax waxtaanu ci kenn, xelam la ci waxtaan. Danoo wax ne nag nit ki honneuram dëgg-dëgg mooy li yaa soxna wax, honneuram dëgg-dëgg mooy nangu dogalub Yàlla. Te lii dogalub Yàlla mi ngi ci. Bi mu demee ba xam ne mënta dem, dafa nangu doomalub Yàlla, waaye nangu wut mbir mi tas. Ablaye Wade amul kenn ku mu samp ne mooy ki nga xam ne mooy ki ko fi wuutu, amu ko. Karim Wade dem na ñaari yoon élection 2019, 2024, nangu wunoo tànn kenn, amuñu plan B, nangu wunoo tànn kenn kenn ne moo leen di wut. Loolu woykat bi doon wax, Pape ay Seex di wax naa bu dul man di baax nan wengal gaal gi. Daanaka politiciens yi noonu lañ def. Tanor amul kenn ku mu tànn. Gis ngeen ne Macky Sall sax, déggal Ablaye Wade sax, bi nu demee ba Macky Sall jël nguur gi, moo ko gënal fuuf, moo ko gënaloon Tanor jël ko, moo ko gënal. Yéene jooju mu am sax Macky Sall amu ko. Macky Sall tànn na kii nga xam ne moo di Amadou Ba, waaye su fekkoon tànnin wu maase ci xolu nit ñi, am lënt du ci am, leer am ci, kon dana ko former lu yàgg-yàgg, joxoñ ko, wane ni kii mooy ki ma tànn. Mais mënoo nekk ba élection des ay un mois, 2 mois, nga ne diw sàngam laa tànn, te.
Te diw sàngam moomu génne nga ko ci gouvernement bi ay weer wala ay at yoo xamante ni dafa nekk di semeur, xamul dara, nga dugalaat ko ci sa biir gouvernement, ñi ëpp ci sa gouvernement ñëpp contre ko. Thérèse Faye ne du ko woteel, du ko jàppale. Cheikh Kanté ne du ko jàppale. Mame Mbaye Niang ne du ko jàppale. Ba léegi kenn xamul loolu. Jàpp naa lii kii nga xam ne moom la def dëgg-dëgg Sonko gor la, gor la. Ndax mbir mi te ku nekk yaa nga xalaat ndax nguur, ndax bu nu faloo, Jomaay faloo, ndax du mujj nag nguur gaa yi nekk, moto yi ñëw, pale bi ñëw, ñu nangam, est-ce que dina amati sax kilifa gu koy kii? Waaye jàpp naa ba tey nag boo delluwaatee ci li Jomaay doon, Basiru Jomaay doon, te nga man cee wax yi nga ci gisagun, séréer la, xeet la wun xam fii ci réew mi, win leen xamee, xame nañ leen ñetti qualité wala ñaar: ñu am jom lan, ñuy jombulu lan, ñu nangoo liggéey lan, ñu jàpp seen ak njàmbur lan, ñu dëggu ci seen biir ak ci seen biti. Loolu xame nañ ko xeetu séréer moom, loolu xame nañ. Ñu jàpp na ne jikko yooyu yépp jàpp nañ ne mi ngi ci Jomaay, mi ngi ci Jomaay. Jomaay ngal la sa gouverner, booy gouverner, bu la Yàlla tegee ci place bii, sa honneur mooy gouverneur sax sa honneur. Li la Sonko lebal mënoo ko koo fay, mun mukk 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 mënoo ko koo fay. Waaye ngalawaay sa honneur na ko gouverner. Na nga teg sa bët ci ne wor Sénégalais yépp yépp nga war leen moo gën nga war Ousmane Sonko. Wor Sénégalais yépp moo gën a woyof nga war Ousmane Sonko. Loolu doyut, mu yëkkati ay kàddu yu yéeme yu teey yoo xam ne dalu bakkan nit mënunoo wax ci kàddu yooyu yu ko gën a yéeme. Wax ne yow de xam la ne ci njub, xam na la ci baax, xam na la ci dëgg, te mbir mi sax sa sens la, ñu bari mën nañ ko, waaye sa sens la. Waaye li ma tànn, tànnuma ci asaar, tànnuma ci asaar. Mooy ne Omar waxoon ne jël leen juróom benn yi, ku ngeen ci fal baax na. Xam nga ku lay tànnal njiit di la tànnal koo xamante ni yonante bi nee na ko àjjana nga jëm, kooku ku la ko tànnal xam nga ne ku baax la la tànnal. Waaye Jomaay mii ñu tànn te tànn ko ci qualité yi dëgg-dëgg, lii ñu bari ku ko wëndeel ci sa bopp sax doo ko nangu, doo ko daanaka doo ko xaw a nangu. Diw moo mooy jiite, diw mooy nekk président, te kooku bu nekkee président ci suufam nga nekk, ci ronam nga nekk. Loolu ak mbaax mënu koo gën a rëy. Jëlale naa loolu mu dugg di la campagnal ngir nga gañe, ngir nga gañe, ngir nga gañe, ngir nga gañe. Bëgg la ba fi mu la teg mënul am lu muy nattan leen na fa la la teg, ndax fa mu lay teg daanaka amul kenn kum la fa teg. Te tey fi ñu toll ku mu ne woon yow rek mbir mi dal ci yow. Aka neexoon mu juum sax ne wote leen Amadou Ba, mu juumoon juum, waxuma la muy dëgg, waaye bu juumoon rek Amadou Ba tey dana nekk président. Kon nag jàpp naa ne mbir mi ngalawaay na ngeen dàq seytaane. Jomaay, bu Yàlla tegee mbir mi sa loxo, dàqal Jomaay, dàq xel. Xel da nga koy rey, xel da nga koy rey, da ngay rey xel. Bu la kenn xelal, reyal xel moo xam ne dafa jëm ci Ousmane Sonko sa nangam la. Ndax lii mu la yéene jàpp nan la bu baax a baax a baax a baax ne moo la gën, ndax lii mu la defal gisuñu nga defalagun ko. Li tax ñu ne la moo la gën nag, danoo xamut xol bi am nga ko wala amoo ko, waaye moom ñépp a xam ne am na xol bi, te xol bi ñi ko am bariwul. Kon ñu ngi taxaw di wax ne benn laa bëgg conseil doole ci kii bi. Dégg nga lim la waxal sa candidat te yaa ko gën a xam, te lim ci wax sax lu yéeme la, ne Amadou Ba daana am lu mu bëgg a def, ma ne ko tegal. Xam nga mag ñi noonu lañ daan def, daawuñu seetaan, daanu seetaan yenn saa yi ngay def ak yenn ay luubal, ay dëngal ak ay nangam, ñu bàyyi noonu ndax xam na ne garaaw. Waaye boo naree laal lu askan yi bokk, ñu ne la tegal, tegal. Fi ñu toll am na koo xamante ni sa kër sa doom di nga nango mu sàcc sa jël sa alal wala mu jël sa dara ci sa nang, waaye bu laalee luñ bokk rek da nga ko naa tegal, lii moom doo ko laal, doo ko laal. Omar Ibnu Abdou Aziz ba mu nekkee di gouverner te gouvernement ba ñëw, benn gouverneur ñëw fa di wax ak moom ci mbir mi, dafa dem taal benn sondeel. Ba mu taalee sondeel ngir ñu waxtaan, ba nu waxtaanee ba noppi, waa ji naa ko ana waa kër gi, ana soxna si, mu fay sondeel bi. Mu ne ko yow Ba mu koy gunge, yow damaa gis bi ñuy dem yow ngay fay sondeel ba, te booba sondeel bi jeexut, te kii ma lu tax nga fay ko? Mu ne ko booba mbir mi ñuy waxtaane ngir ci wàllu lu góor ne ak lu ñu defar état bi, loola jeexoon na. Bi may laaj sama mbirum bopp nag, loola sama sondeelu bopp laa war a taal. Waaye lii mooy kon Amadou. Mimi Touré tontu ko tontu bu ama am solo moom. Mimi ko xam Amadou Ba la. Ne Mimi waxuñu ay affaire ay monnaie, war nañoo am bi monnaie wala bi monnaie. Yow monnaie bi nga denc te denc ko te gisuñu lu la ko war a may fii ci àdduna. Sëyewoo PMI, defoo loterie, amoo benn fonction bu dul fonction bi. Fonction bi mënu laa may xaalis. Waaw, kuy jël ak xaalis su ndaw, buñ la dénkee xaalis bépp, nan ngay def? Kon Mimi it loolu la ci duggee. Beneen bi ma koy mujje te conseil la, muy Jomaay, muy Ousmane Sonko, génne leen seen njaboot gi ñu dugg ci daw. Xale yii di daw di leen topp metti na lool, te xale yi lii lu triste la. Ñii di daw ñépp di la topp guddi ak bëccëg, gisoo ci sa doom, gisoo ci sa soxna, gisoo ci sa nangam. Loolu wax dëgg Yàlla war ngeen a seet ne man de aka doon neex ma gis son bu daw topp ci kii bi, doomi Sonko ji topp ci, Jomaay rakkam topp ci wala doomam topp ci. Ñu ne ñii jikki-jikki ne palet, ñu ne kii mooy son bu doomi Ousmane la, mi ngi nii ci kuwaar ci coma bi di daw nii. Loolu bu leen def ñi politiciens yi fi dikk dem denc seeni doom, denc seeni njaboot, te bu nu faloo ñooña gën caa xejj. Loolu moytu leen ko, tàmbalee leen ko fii balaa campagne bay jee, génne leen ñu sës ci yéen, ñu gis leen xam ne ñii ñoo àndandoo xeex bi. Loolu jàpp naa ne lu kii la, lu kii man, ndax Sonko defoon na ko, yaakaar naa am na ko ci génne woon ci soxnaam, nekk ci soxnaam la, te ànd ak moom ca xeex ba bu yàgg. Waaye lii moom jàpp naa ne lu kii la. Bu ñu gisoon tey sooy bu muy daw ñaqtoo xëpp, ñu ne kii doomu Sonko la, wala ñu gis kenn kii, loola dana dëgëral xale yi, ndax xale yi di daw di topp dëgg-dëgg kiimaan la. Te na ngeen bàyyi xel xale yi, xam ne li ngeen xale yii di daw di leen topp, mbëggeel am na ci, waaye ñàkk liggéey am na ci. Xale yoo xam ay jakarta, ñenn ñi amuñu ko, ñenn ñi manqué liggéey, ñenn ñi daw dugg ci géej gi. Ngalawaay régler leen problème mu seen xale yi. Bu ngeen toogee defar siis mu baax, ngeen defar njàng mi baax, faju mu baax, wàññi lekk gi, wàññi dund bi. Ñun tabax loolu ñu leen ay tëli ak ay teer ak yooyu yëpp, yooyu bàyyi leen ba ci kanam, ay stade ak yooyu, waaye fexe leen lekk gi seer, lekk gi yomb, faju mi yomb, njàng mi yomb, kii bi yomb. Bu ko defee ngeen dem ba ca kanam, bu ngeen demee lu ngeen bëgg a defaraat ngeen mën koo defar, ndax yii ñu fi defar soxlawuñ ko sax. Loolu ay stade, ay milliards milliards, ay nangam, ay teer yooyu aajowuñ ko. Na lekk bi wàññi ko, sàmm ko wàññeeku, ñu fexe siis si tamit maandu. Yi kàddu nag dama ko doon wax dëgg-dëgg, da doon kàddu yoo xam ne ay vie privée la, xañ na laa ko waxe, waaye lu ci dëng rek maa ngi koy jégalu. Waaye dafa diis daal, damaa natt sama bopp, man mbir mi mënuma ko, te xam naa ni ma ko tëlee la ko ñu baree bare tële. Kii ko man nag gor la, garmi la, guerrier lay tamit, ndax lii kenn du ko def, ndax doy na waar daal, doy na waar. Ousmane, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla taxawal te taxawul la boppam. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.